Ay ca doore ko Amsatou Sow Sidibé ma yëg ci kaw Tribune yéene kaay, jàkkaarloo justice bu Diomaye ak Sonko, naan leen Farba Ngom place am nekkatul kaso ba de. Déedéet, dama ni Commission nationale des droits de l'homme bi ma jiite dafa dem ba jaaxle ci mbir yi, naan leen xanaa doo leen xool mbir yi, situation humanitaire exceptionnelle la léegi. Te ak lu mu ci manti doon nag, duñu seetaan ñuy salfaañe ak yelleef doomu aadama ci miim réew. Kon li may sàkk mbooy ñu bàyyi Farba Ngom mu génne, may ko liberté provisoire. L'Observateur ni kon ndaw si Sidibé yamu ca de, dafa bind pôle judiciaire financier. Laas yéene kaay di ko dëggal, naan Amsatou Sow Sidibé nee na Farba Ngom santé mayeti ko mu des sa kaso ba. Le Dakar waa naan soxna si wiiri wiiriwul de bay jaari ndaari, sa digg ba la jaar laa la wax. Nee na juge bu premier cabinet d'instruction bu pôle judiciaire amul xaar na Farba Ngom génn sa kaso ba. Te xamal ni kon bataaxal bii ma la bind, bind naa bu ni mel ministre de la Justice Yacine Fall, moom it jot na sa bosam, ndax bu ñu seetaanee it Farba Ngom mi kon sa kaso ba lay des. Te su boobaa xaw ma loo leen di wax Sénégalais yi. Les Échos yéene kaay ne enfin ndax sax ñu sentir kon Commission nationale des droits de l'homme bi, ndax nag fii ci miim réew dafa meloon ni ku tumuranke. Yéene kaay bi ne Amsatou Sow Sidibé samp na jàkkaarloo nguur gi, naan leen génne leen ci li ngeen ne te bàyyi Farba Ngom mu génn ca kaso ba. Te lii nag maa nga cay xaar Yacine Fall, ministre bi ñu dénk wàllum justice. Walf Quotidien ne hee, xaw ma kande, dama ne xaw ma ko amul liggéey, waaye Yacine Fall mii ñu teg ci boppu ministère de la Justice, dama ne am nga liggéey nag Yacine, yaa ngi doog a yéeg ci car rapide Sambalaw be. Walf Quotidien ne ko Yacine Fall, dama ne ani nooy doxalee ci reddition des comptes bii nga xam ne waa Pastef moom la ñu def fasu xare di xataraayu ngir ñu jëli ay anciens dignitaires yu nguurug Macky. Yacine Fall, dama ne an nga fës kéenee doxaleex victime manifestation 2021 2024 ak pression bi nga xam ne ñu ngi la koy teg. Waaye dama ne neexul ba neex, waaye Yacine Fall li nga ne cas yëkkati ba danga ko antan. Le Quotidien yéene kaay ne boole ci maître Bamba Cissé, ñaar ñi la ñu dénk kon ministère de souveraineté yi, Yacine Fall, maître Bamba Cissé. Yéene kaay bi tuddee leen les béquilles du pouvoir, ñu tànn leen ngir nag ñu doon bàyyi faalu projet bi fës kéenee wéye ndigal. Le Quotidien naan Sénégalais yi, Yacine Fall, maître Bamba Cissé, le couple infernal au service du projet. Docteur Mohamed Ben Diop jiital Pas-Pas ci L'évidence yéene kaay naan leen boo leen di wër traite ba yegg ci duo Diomaye Sonko, dama ne jàppal déetwaay. Waa ji Diop naan Sénégalais yi, xippi leen seeni gët te xool le duo Diomaye Sonko, lanu leen digoon defuñu ta dara, dañu trahir seeni promesse, te digga bor la, ñàkkoo def wor la, te ñii la ñu fi digga woon mi ngi tege ba léegi. France daal li xëddeen kon dañoo wor, te li ci gën a doy waar mooy ku leen ko fàttali ñu mer. Njiital Pas-Pas naan Diomaye Sonko danoo toog ci bopp réew mi, sunu démocratie laa la wax dellu ginnaaw ba quatrième sous-sol, sunu koom nërmeelu ba amatul marge de manœuvre, Sénégalais yi mujjee doon ay faxiir, serrer la ceinture, gaa ñi dëkkee mer ak effacé. Docteur Mohamedou Ben Diop njiital Pas-Pas mooy wax de, nee na boo leen bëggee dégg dëgg, Sénégal ci lii lay dox: nguur gu dëkkee lépp bor yu sakkan dem ba antanutu ko, ñu ne déete waaye bés bu Yàlla sàkk ñu yóbbu ay liggéeykat chômage, xale yi jël gaal gi di dee ci géej ga, boo waxee lu leen neexul ñu ne ràpp tëj. Mohamedou Ben Diop njiital Pas-Pas ni ngeen xam ko wala ngeen bañ koo yëg it, jàppale ne kon le Sénégal est en danger. Point Actu yéene kay naan réew mu naqadi bi kay laaj ko waa Matam, ndax xam ngeen ne kon ci gouvernement Sonko 2 bi dañu leen sa beddi, zéro ministre laa la wax. Yéene kay bi sampaw laaj waa dëkk ba la ñu mere am dañ leen booleetul ci réew mi ndax base APR la. Point Actu naan du Matam kase de, demal Kolda, Sédhiou, Tambacounda, foofee it zéro ministre. Yéene kay bi naan waa lu xew? Le Dakar waa naan monté de colonel Abdourahmane Kébé mii ku sonnoon la ci projet bi, waaye ñamagul ba léegi de, moom it lu xew? Waa APR ne kon da ngeen di laaj kon lii xew ba tey ci miim réew. Waa dama ne da ngeen di laaj wala da ngeen xam ba ca yootul. Le Peuple Quotidien, waa APR ñi ngi naan yéen a gën a xam ne kon réew mi dafay dox ci dictature boo xam ne dafa toog ci parti état, waaye xam nañu lépp ak seen remaniement bi contre-feu rek la ngir mën a masquer seen déception bi ngeen am seen diggante ak FMI. APR ci Le Peuple Quotidien naan nguurug Sonko de gii de, 17 mois ngeen toog ko ci réew mi, defu leen fi tous, 17 mois defante règlement de compte, zéro solution, askan wi di gën di sonn bés bu Yàlla sàkk ak li ngeen di woote ngir defal askan wi jub jubal jubbanti, plan de redressement, te ba fii France. APR naan leen li ngeen di diwoo xeeñoo leen ko, kuy digle jub kocc dalaa war. L'Enquête yéene kaay ne preuve ak la xew sa Mool 4, port autonome bu Dakar. Yéene kaay bi ne dil moo fay xeeñ daa kay. Waly Diouf kaay dikk leeral ñu nag, ndax sàppalee ngi doog a jot nag. L'Enquête yéene kaay ne Waly Diouf kaay dikk leeral ñu nag Mool 4 bi nga xam ne dañ ko privatiser, jël 10 hectares jox ko benn consortium boo xam ne nii entreprise étrangère yi ñoom ñoo ci ëpp. Te li ci gën a doy waar, amul benn appel concurrence laa la wax. Li ñuy laaj moo di ndax yaa ma neex la am déet. Yéene kaay bi naan port autonome laaj ma lu mu ci am, 10 % képp ca capital ba, waaye conseil d'administration ba nga xam ne ñoo ko war a valider dañoo rasu de. Aha kay, dañoo rasu ndax dañoo reporter deal ba. L'Enquête yéene kaay naan ko Waly kaay dikk sàppali ndax ñu xam lii xew ca Mool 4 boobee nga xam ne dañ ko privatiser. Lii mooy wax ji. Le Dakar waa naan wax ji kay moo di Mouhamed Dieng mi nga xam ne moo war a dikk leeral ñu digganteem ak CENTIF rapport ba. Waaw, Mouhamed Dieng mi nga xam ne moom la ñu wax ne moo tuumaaloon Lat Diop ne moo ko ger ba Lat nekk ca kaso ba. Mouhamed Dieng kaay dikk leeral ñu sa digganteeg rapport CENTIF ba. Le Dakar waa ne dama ne waa ji digganteem ak ger daal laay laaj mooy lan, damay laaj dong nag, ndax yéene kaay bi nee na ngir ragg aw deram, setal deram ci rapport CENTIF bi, laaj ma Mouhamed Dieng lu mu def, daal di jël benn promoteur culturel bu siiw laa la wax, jox ko ay millions ne ko doxalal, duggal ma ci rédaction yi, na gaay ragg sama der ba ma set laa la wax ci coowal CENTIF gi. Cey koppar doxul jàmm de, dama ne ñi encaissé laa yërëm man. Ay bu pënd ba wuree yuuxu dana ji fañ ko yaakaarewul woon. Le Dakar.
Waane lii la Mouhamed Dieng def laa la wax si coowal CENTIF gi. Ma ni ko ger ci nguurug jub jubal jubbanti, lii mooy car rapide Samba Law bi dëgg nag. Tribune yéene kaay ne boo yéegee ci car rapide bi it bul dem, toogal ma xamal le kon Aïssatou Diop Fall, taskatu xibaar ba, dañu ko convoqué tey jii. Thioro Mandela moo ko porté plainte. Yéene kaay groupe des médias ne waxal kon ci concessionnaire yi enquête dañu dakkal seenub liggéey laa la wax. Bu mu leen bett boo leen gisee mbalit mi di jaabaa jonge ci mbedd Ndakaaru Njaay yi, xet gi di jolli, borom camion yi ñooy laaj nguur gi seen xaalis laa la wax. L'Observateur na déet, bul dem, yóbbaaleel bii ma nga xewe sa mag bu Mbuur laa la wax. Daanaka mutinerie moo fa xewoon. Fantasiro fasan teg sikkim gu tar, ñett ci ay détenu jële ci ay gaañu-gaañu sa xeexoo ba samedi la xewoon de. Yéene kaay bi nee na kii ñuy wax Mbóoj sa bopp ba la ñu ko gaañ, Idi ak naar na kenn ka sa tànk ba, kenn ka sa óom ba. L'Observateur ne ngir ay information yu leer dañu jéem a jokkoox cellule de communication bu administration pénitentiaire ba, waaye dañu ko weddi de. Nee na ñu yëgunu sax lu nu mel, incident amu fa, kon mënuñu see wax. Ma ne ko mu ngoog di si ka jaa ngeen jëf.